Signé rek ah di lëkkaloo ay nit pour détourner alal réew mi, parce que da ngay xam ne boo ko defee, corps de contrôle dina ñëw saytu la, et bu ko gisee dañ koy jébal kilifa yi. Te buñ paree dañ koy jox justice, et justice su boobaa du la yërëm. Donc loolu, je pense que on doit être dans ce pays, il faut taper fort quand il le faut et il faut de la carotte quand il le faut.
Oui, exactement. Vito, lépp loo xam ni rapport la, moom le premier ministre xamal na ni jébal nañ ko li nga xam ne nag moo di yoon. Dina xamal ni aussi du protéger kenn, même frère am sax, rapport bu ko tuddee dina ko jébal yoon.
Waaw, loolu parce que loolu moom du yoon. Loolu du yoon. Bu ma ne du yoon nag, ça veut pas dire pros li mu wax du yoon. Loolu du yoon moom mooy du wàllum loo xamante ne texte la wala loi wala article. Tey moom lu jëm ci texte ak loi ak article yooyu nanu ko bàyyee ci juriste. Man may wax ci principe yi. Du noonu cuun?
Noonu baax na.
Lii du yoon, du texte. Loolu nga wax noonu. Li Ousmane wax ne même sama frère bu ko rapport épinglé woon, sama frère bu ma bokkal ndey ak baay. Loolu du yoon, du loi, du texte, du alinéa, du article. Xam nga lan la? Principe la. Loolu principe la, nitu dëgg la. Loolu alaaji ñépp ci bokk atte. Nitu dëgg yi ñooy bokk montre yu baax yee bokk heure. Li Ousmane wax mooy principe. Nitu dëgg kay danga ciy ne wala nga bañ cee ne. Léegi nag Ousmane loolu la campagne, loolu lañ ko joxee réew, loolu lañ ko dénkee réew mi, loolu lañ ko joxee gafak ak réew mi, loolu la campagne, loolu lañ ko xamee. Bu ñëwee tey waxaat leneen, 2014 lii la Ousmane doon wax, 15, 16, 17, 18, 2018 loolu la Ousmane doon wax, 19 loolu la Ousmane doon wax, 20, 21, 22, 23, 24, 25 mu ñëwaat di wax loolee. Kon moom il est logique avec lui-même. Lu ko waaye wax tooñ ko. Li mu doon wax démb moom la ñëw répété tey. Démb ñëw na toog ca kanamu El Malick ne ko même El Malick bu fi sàccoon 200 000 xaw ma lan, ci kaso bi la jëm. Te li taxoon mu jël exemple ci El Malick, xam naa moom mooy jàpp na ne sama digganteeg El Malick nëbbul kenn ci biir réew mi. Kon El Malick bu sàccee dañu koy tëj ci kaso bi. Li Ousmane wax loolee alaaj mooy principe bi. Léegi nag principe yooyu dafa am système bu ñu tëral boo xamante ne dafay forcer nit ki mu renier ay principe am. Nit ki da doon wax démb lii, mu ñëw tey mel ni du moom. Nit ki weexoon démb ñëw tey bleu wala mu noir wala mu jaune wala mu orange wala mu marron. Nit ki marron woon démb ñëw tey black and yellow. Loolu lañu sunu nguur yi tànnal, tàmmal ñu ko sunu homme de sunu homme su wala sunu gouvernant yi tàmmal ñu loolee ba pare dëggal ko ne yow boo doon wax dara démb ci opposition, boo ñëwee ci nguur waxal leneen lu wuteeg la nga doon wax. Dëggal ko nag. Loolu moom mooy boo ñëwee renier say principe. Ousmane de moom tey nee nañu renier wul ay principe am. Ku koy bëgg da nga koy bëgg ni mu mel, ku koy bañ tam da nga koy bañ ci ni mu mel. Gëmul raison d'état wala nu nu koy waxee Réalité d'état.
Homme d'état.
Réalité d'état mooy lan? Li nga campagne boo ñëwee goxi ko jël leneen aakimoo di doxee noonu. Loolu moom mooy réalité d'état. Te réalité d'état moom daa mel ni Sénégal rek la am wala Afrique. Réalité d'état lu tax amul États-Unis? Waa Trump lu tax bu defee deux mandats du ne troisième, changer constitution ba def ne dafa bëgg troisième mandat? Lu tax Macron munut loolu? Alaaji, lu tax keneen ak keneen munut loolu? Ñun ñii rek mën loolu. Te sax alaaji, à la rigueur, bu nekkoon kay changer constitution ba sax dafa nekk di liggéey, wala kay changer constitution ba dafa am légitimité bu tax mu mën a changer constitution ba, parce que gis na ne il est vraiment majoritaire dans le pays. Mais ñun en général ñi ñu gis ne ñooy changer constitution ba, C'est des présidents illégitimes, c'est des présidents yoo xamante ne ils ont été vomis par le peuple. Maintenant ils forcent au peuple de rester ñoom ci biir gouvernance ba, di tripatouiller constitution ba, di jaxase loi ya, di renier seen bopp, di làq ñiy sàcc, di nëbb ñiy sàcc, di def lu ne. Afrique rek la loolu am, amul feneen ci àdduna. Wala bu dee parce que ñeneen ñi sax parfois ñu ne la Poutine dina limal nombre de mandats, waaye Poutine dafa légitime. Xam nga la moo tax mu légitime? Dafa nekk au moins moom di liggéey dëkk ba. Russie, ils sont économiquement bien, sur le plan militaire bien. Poutine ma ngay protéger réew ma. Sur le plan sécuritaire kenn mënut a xët frontière, ma nga taxaw di dëggal, di jubal, di leeral. Bu dee sax lii la constitution, nit ña mën du nit ña da leen di soof, parce que yow au moins nga yàgg fi ak nga ñàkk fee yàgg, ñun suñu yooyu lijjantiwuñu ko. Parce que ñun bu ñu bienwee di lekk heure bu ñu xiifee, di naan heure bu ñu maree, di faju heure bu ñu feebaree, di jàng heure bu ñu ñàkkee xam-xam. Bu dee yii yëpp animé nañu. Boo fi defee 100 ans sax amaluñu njariñ.
Du am njëriñ moom.
Waaye lii problème bi mooy nga nekk fi, ñuy xiif, di mar, di sonn, di def lu ne, nga bëgg fee saxal sa bopp nag. Te saxal sa bopp googee ci renier say principe ngay dëkk. Boo ñëwee da ngay xeex a xeex a xeex a xeex a xeex a xeex ba gañe. Ña toogoon di la seetaan ci jamonoy xeex ga, ba nga ñëwee yegg si ñu ne par force dañuy ànd ak yow gouverner. Bëgg laa dugal ci yoo xamante ne amul bopp amul genn. Dugal la ci raison d'état, dugal la ci réalité d'état. Am nit ñoo xamante ne ba ngay dem ci ñoom waxante ngeen ay wax. Nga jàkkaarloog ñoom ne leen man duma protéger kenn. Nit ñooñu gis ne yaa ngi commencé protéger kenn. Nga ñëw ne duma làq kenn. Nit ñooñu commencé gis ne yaa ngi commencé làq kenn. Nga ñëw ne duma nàngam. Nga dem sax ba ci say post Facebook, nit ñi di gis ne la nga doon bind démb ak li ngay doxal tele c'est Yàlla la ak yàlli. Nit ña commencé di tey xel. Waaye Ousmane moom nee na leen moom sur le principe il reste le même. Ousmane bu 2014 moom moo nekk Ousmane bu 2025. Ousmane bi 2018 moom moo nekk Ousmane bi 2025. Loolu nag Alaaji dafa am ñaar ñu koy gëm. Moom mooy politique li Bassirou Diomaye Faye le président waxoon ne defuma pexe pour toog fi, du ma def, defuma pexe pour falu, du ma def pexe pour toog fi. Boo gëmee sa bopp, gëm ne Yàlla mooy maye, doo nekk ci ay njuuj njaaj ak calcul. Waaye boo jëlee foi teg nële, yaakaar ne ay calcul politicien ay tax nga yàgg fi, ci toroxtaange rek ngay mujj, ndax ña ko jéemoon torox nanu. Kon ku ko defit ci torox ngay mujj. L'essentiel moom mooy askan wi sonn na ci ku koy nax. Askan bi sonn na ci kuy affiché indo joué cowboy. Askan wi sonn na ci di ko wax lii boo ñëwee def lële. Askan wi li mu bëgg mooy ay njiit yu logique avec eux-mêmes. Réalité d'état existé wul. Ousmane ni mu ko waxee tey, boo faloo réalité bay am ci état ba yow yaa koy def. Boo faloo li nga waxanteeg askan wi ngalawaay boo ñëwee def ko. Boo demee ba mënatoo def, nga am jom, am fulla, am fayda, am personnalité, bàyyi. Na ko François Hollande defee woon, def premier mandat ne la ma diggante woon ak askan wi, diggante woon naa leen nag chômage jeunes yi dama koy wàññi te chômage baa ngay gën a yokk, diggee woon naa nangam ak nangam, réussiruma ko, kon sama ngor du ma may ma déposé waat deuxième mandat pour candidature pour deuxième mandat. Loolu ñoom ñooy tubaab ya te ñoom la ñu wax ñooy yéeféer yi, ñun ñooy woy gëmi. Bu dee ñoom ñooñee ñoom ñooy defee noonu astamaak ñun ñi nga xamante ne ñi ci gën a bëri nee nañu ay jullit lañu. Bu dee raison d'état, appareil d'état, réalité d'état moom moo lay pousser pour nga renier say principes. La nga doon wax démb nga ba ko, la nga doon campagne démb nga jël ko tegee ko nële, changer doxalin, changer comportement, changer mënin. Ah, lii métti di ci yow lay jóge. Waaye Ousmane leeral na boppam. Ousmane nee na moom li mu gëm démb, Alaaji, Boo campagne dara da nga koy doxal.
Moom la gëm.
Boo demee ba mënoo koo doxal, nga am ngoru jàkkaarloog ña nga campagne loon, ne leen man maa leen waxoon kat ne nangam ak nangam dama koy doxal, dem naa ba mënatuma ko doxal, wala bëgg naa koo doxal waaye ci diir bi. Waaye bu dee da nga ñëw changer sa bopp, changer sa doxalin, changer say xarit, bëgg a dox, Nit ñi toog di la seetaan. Alaaji Abdoulaye Sylla, jërëjëf.
Exactement. Alors ci wàllu politique, moom aussi le premier ministre daal dinay dikkaat ci dialogue politique bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye woote woon na ko fële ca Diamniadio. Mu ni xamal ni actuellement le facilitateur daal dinay jébal boobule rapport ki nga xam ne nag moo di le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Mu daal di taxawal aussi li nga xam ne nag moo di ab commission pour rek liggéey ci boobule rapport. Daanaka actuellement lépp yemb na, ay proposition de loi wala projet de loi ak ay mesures réglementaires. Actuellement léegi lépp mu ngi ci loxol ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, léegi kon moom déchargé na boppam, déchargé na gouvernement bi. Parce que nit nag da ngay honnête. Wax dëgg, wax dëgg moom mooy rapport ya ñu joxoon. Jox nañu ko président.
Oui.
Ci loxoom la des. Waaye nee na ci ay fan yu néew. Ci ay fan yu néew. Waxul ne président dafa lànk. Na leer.
Oui.
Ousmane waxul ne président dafa téye rapport yi. Waxul ne président daf cee teg concoom. Waxul ne président daa am ñu muy protéger. Waxul ne président nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, waxut yooyu yépp. Li mu wax moom mooy président rapport yi jot na ci te am na yaakaar ne ci fan yu néew dinañu gis yu jëmee ci yooyee. Kon ci président la des. Parce que am na yoo xamante ne kat du prérogative am, moom mi nga xamante ne moom mooy le premier ministre du Sénégal, président moo koy doxal. Léegi lu président di doxal nag, dañuy bàyyi président doxal ko. Lu premier ministre di doxal, ñu bàyyi premier ministre doxal ko. Waaye ñun dañoo gis ay mbir. Xam nga mandat bi, Alaaji, jeex na ba noppi. 3 at a ci des. 2029 ñu jàll ci ay élection, 2027 laataa loolu benn élection. Benn mbir moom leer na, moom mooy, Alaaji, mandat bii da doo ci gis immeuble wala nangam yu taxaw. Mënta ne.
Mënta nekk.
Fu ñuy jaar? Dama lay laaj.
Comme gi nekk gu fi.
Tabax du ma xam nga réew yii, sunu réew yii. Alaaji, balaa ngaa tabax réew, da ngay tabax nit ñi dëkkee réew yooyu. Dégg nga ma?
Oui, moo tax mu ni mandat bi mandat réforme la.
Waaw, bo balaa ngaa tabax réew, li ñuy wax ñoom capital humain. Dañu ko wax, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko.
Oui.
Capital humain. Balaa ngaa tabaxub réew, ña fa dëkk ngay tabaxe. Alaaji, nit ñi boo leen defalee ay pont te tabaxoo ñay jaar ci pont ya, pont ya duus lañ koy soppi di ci saw. Wala déggoo ma?
Dañ koy.
Pont boo leen ko tabaxalee te ñay fréquenté pont ba defaroo leen pont ba, dañu koy saw ba mu xeeñ. Yàgg ngaa jaar ci pont yu ñu saw. Waaw, Cuun, jaar nga ci pont yu ñu saw.
Ok.
Waaw, yàgg nga faa jaar. Lu waral loolu? Alaaji, taxi boo ko jëlee jox ko borom taxi
Oui.
te kayor taxi ba tabaxoo ko ba mu tabaxu, day dawal taxi bi ba ci yoon bi gaare, wàcc, jël ndoxam, daw dem.
Def lu muy def.
Ne faraj tuur ndox ba xolam féex, ñépp di ko xool, mu ne waat faaj dugg dem yoonam. Alaaji, tata bus boo ko defaree ba mu normal te ñay dugg ci bus ba nga jox leen ndox Kirène wala bu munti doon ñuy naan, dañuy naan ba ci yàgg jël bouteille ba sànni ci tali ba, parce que tabaxoo ñii ne ci biir oto yi.
Oui, jikko sénégalais la de.
Waaye Alaaji, pont boo leen defaralee pont ba mu rafet, dañuy ñëw déboulonner pont ya dem jaay ko feeraay.
Lobat Fall loolu la fa xew.
Labat Faal ak Labat Njaay ak Labat Siise.
Lobat Fall mooy pont bu nekk Pikine. Xam naa xamoo ko. Xam naa xamoo ko.
Xaw ma yooyu man poste santé Kaarang laa xam man, xaw ma Labat Fall. Namante nañ ne xam naa man ak yow lundi rek lañ mën a gisee. Yàlla baax na. Alaaji, gis nga pont boo ko tabaxee ba noppi te defaroo ñiy jaar ci pont ba, dañuy ñëw déboulonner écrou ya dem jaay ko feeraay. Boo tabaxee canalisation def pour ndox ma jàll, nga def fa ay kubéeru canal yi, def ci weñ wala aluminium xaw ma bu muntu doon, te tabaxoo ñenn ñi dañuy ñëw yëkkati ko dem jaay ko feeraay. Te yooyu lañ fiy gis. Alaaji, feeraay bi, kii bi, canal yi, affaire yooyu amati na bu ci amati kubéer Sénégal.
Bëreetul de.
Jël nañu yëpp jaayi feeraay.
Booy daw nii, boo nekkee moto guddi, da ngay moytu daw ci côté bee parce que da ngay pëtëx. Ndax affaire yëpp rocci nañ leen feeraay yi leen. Nga dem jaay ko borom feeraay ba. Ka ngay jaayi feeraay xam ne lii fële nga ko jëlee, moom it mu jël. Soppi defar xaw ma lan lam wala dara, ñëw jaay ñu ko ne lamu xaalis. Parce que capital humain, alaaji, réew mi bu dee ñi ciy dëkk yaruwunu. Alaaji, bu dee tukki nga, boo demee, alaaji, xale yu ndaw yi sax du ñu sànni paquetu tàngal. Fii xale yu mag ñi, déggal mag ñi ñooy sànni ay nàngam, yaa ma gën a xam. Jógee naa Kaarang di ñëw Dakar. Alaaji, maire ba ñu bokkaloon. Xoolal sama fenêtre ngi ubbi. Yaa ngi dégg.
May seen jikko la.
Léegi bu ñuy root ni bu ñuy daw, xam nga ngelaw li day def nii. Maire ba def nii loxoom di raxasu, lekk sandwich ba pare dugal loxoom di raxasu.
Ay waay ndaw.
Sëlëm ma ba ma sëlëmu. Capital humain. Alaaji, ñoom ba ñu ñëwee, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ba ñu ñëwee dañ ñu ne suñu projet da cee bokk tabax le capital humain.
Capital humain, oui.
Def ay réformes profondes yoo xamante ne day jëm ci institution yi, jëm ci justice, jëm ci yeneen ak yeneen. Laataa ñuy wax waxi tabax immeuble. Laataa ñuy wax waxi immeuble ak waxi gaar ak waxi terrain ak waxi FMI, dañuy tabax nit ñi ba noppi. Léegi nag daa mel ni bëgg nañoo génn ci tabax nit ñi, jàll ci tabax dëkk bi. Te dëkk bi boo ko tabaxee te tabaxoo nit ñi, tabax dëkk bi amul njariñ. Ndax 64 ans ngi nii, au lieu ñu tabax nit ñi, ñu ngi tabax dëkk bi. Boo tabaxee dëkk, alaaji, am na dëkk yoo xamante ne, alaaji, doo gis policier ci tali ba. Alaaji, nit ngeen di dawal nii, mu war a jàddee nii ne ci tali bi. Sénégal nga koy gis de. Voie 1, voie 2. Sortie ba fële la. Yow yaa ngi fii, mu leer la ne fële nga war a génne. Fii ngay dawee daw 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 ba à une seconde de génn bi nga soog a signaler pour ñu may la nga génn nii. Créer embouteillage. Parce que yow nii nga war a génnee te pont bay continuer. Est-ce que xam ngeen li may ko expliquer?
Oui, xam nañu wax li ngay wax.
Waaw, léegi ñun yeneen dëkk yi boo demee lépp la ñu tracé. Ñii jaar côté bi, doo gis ku war a jàdd gauche moom di daw droite. Wala ku war a jàdd droite di daw gauche, amul ci dëkk yooyee. Waaye fii da ngay daw gauche, daw gauche ba heure bu la neex te fekk droite nga waroon a jàdde, nga bëgg a jàdd droite, créer embouteillage. Parce que ñii dañ lay xaar te ñële dañ lay jéem a may. Réew mu mel noonu ñu jox la ko ngay xale wala ngeen di ay xale. Bu ngeen góorgóorluwul tabax jikko ya, bu ngeen góorgóorluwul tabax nit ña, du ngeen fa defar lu am njariñ. Te président, le premier ministre tey wax nañu ko. Mandat bi mandat réforme la. Mandat bi mandat defar la. Mandat bi mandat tabax nit ñi la. Mandat bi mandat tabax jikko yi la. Mandat bi mandat renforcer institution yi la. Bu ñu ci lajjee nag, ñoom nañu xam ne lajj nañu, waaye ñoom ñoo war a defar loole. Léegi nag président la tax loolu di defaru. Comme moom ca waxtaan la ko tegoon. Te ma gëm ne mbir yi jarutoon waxtaan. Dialogue politique jarul ci réew mi. Dialogue justice xaw ma jarul ci réew mi. Amul lu jar dialogue ci réew mi, parce que ba ngeen di foog ba ngeen di campagne, digoo leen ñu woon ne bu ñu ñëwee dañuy dialogue. Dañ ñu ne bu ngeen ñu joxee nangam ak nangam dinañ ko def. Ñu jox leen ngeen commencé dialogue. Dialogue ko jarul. Ñëw leen, xam ngeen mesures yi. Assumer leen seeni mesures. Assumer leen réforme yi. Te mandat baa ngi waaj a jeex. Réforme yooyu bu ngeen ko assumer wul, lii métti ci yéen lay jóge. L'essentiel, Alaaji Abdoulaye Sylla.
Très bien. Alors Thioune Demba, lépp loo xam ne tey jii réforme la woon wala dialogue, moo xam ci wàllu justice wala ci wàllu politique, lépp actuellement mi ngi ci loxol président Bassirou Diomaye Faye, le.